Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki akademiyatu tasawuf, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baaloo xaq te di leen baal xaq, te ñaan sunu boroom tabaraka wa taala mu dolli ñu tawfiq. Dellusi nañ ci seen jotaay bi nga xam ne moom lañ doon am ci téere bi di Maqaamatul Xariiri. Ñu ñëw ci darsu fukkeel bi ak ñeent. Su ko defee ci darsu fukkeel bi ak ñett, ñu ngi ko yemale woon fi nga xamante ni fi la leen doon waxee, di waxee mbooloo moo nga xamante ni te la toogoon tam, te ñu mel ne maanaam gëmuñ woon ne, gëmuñ ne maanaam way yooyu mu waxoon moom moo ko wax, moom moo ko way. Mu leen di xamal leen nag ne leen indal imtihaani yukramu rajul aw yuhaanu, maanaam nit ki su fekkee ne bëgg nga koo xam daal, bëgg a xam palaasam, bëgg a xam dayam daal, faaw nga natt ko. Boo ko nattoo moom da nga ko mën a teg palaasam wala boog nga doyadal ko. Kon nag léegi da ngeen may nattu, bu ko defee da ngeen xam ba xam lii mu wax dëgg la wala du dëgg. Moo tax mu ne fabtadara ahadu man xadara, fabtadara ta mu gaawantu ahadu man kenn ci ña nga xam ne xadara teew na. Xadara fii nag dafa amee maanaam xadaru, donte xadara la bind, maanaam ñi nga xamante ne daal ñoo nekkoon ca jataay ba, dafa am kenn ci ñoom koo xamante ni dafa gaawantu dal di tàmbali di ko défi, di ko posé ay question. Moo tax mu ne fabtadara ta mu gaawantu ahadu man kenn ci ñi nga xam ne xadara teew nañu. Waqaala tam wax ne aarifu xam naa baytan aw bayit lam yun saj wow mëseefuta rabbu ala min waalihi ci kukkam ba, wala sama xat mësta tabe xarixatun am xel bi misaalihi ci am kemam. Ne ko fa in asarta, su fekkee ne ndeem tànn nga ixtilaabal xulubi, war xol ya, jengal xol ya, xëcc xol ya daal ngir ñu gëm ne way yi yaa ko way, kon la ngay def mooy fanzim na nga way ala hadha al uslubi, ci bile uslub, ci bii uslub. Wa an saddata mu sadd. Bi mu saddee di ko jox ne ko bayit bu mel nii laa bëgg nga way ko wala nga way bu ko dàq, su ko defee ñu gëm ne yow way yi yow yaa ko way. Bayit woo mooy wi, mooy fa amtarat lu'lu an min narjisin wa saqat wardan wa addat ala al unnaabi bil baradi. Mu ne fa amtarat, jigéen ja tawal lu'lu an rongoñ bu mel ne wurusu lu'lu, min narjisin, bàyyi ko ci bët bu mel ne gàncaxuk narjis, wa saqat tamu màndal wardan lex bu xonq ba mel ne fleur, wa addat tamu matt alal unnaabi ci baaram yu mel ne unnaab, bil baradi ci bëñ yu mel ni taw bi wóor. Maanaam daal waa ji dafa gaawantu daal koy wax ne ko, te bo waa ji nga xam ne moo toogoon ca jotaay ba, bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo teewoon ca jotaay ba, daanaka man kat xam naa aw bayit woo xam ne mësuma gis ku rabbu bayit wu mel noonu. Mel na xel moo xam ne daal mës na koo jot daal ci mel ne moom, ci indi bayit wu mel ne moom, man mësuma koo gis. Su fekkee ne nag da ngaa bëgg xol yi nangu ne yow lii yow yaa ko way, su boobaa da ngay way ci usloobu bayit wii. Waaw, xam nga bayit wi dafa nekk bayit boo xam ne bayit wu rafet la. Léegi nag bu fekkee ne way nga yeneen bayit yoo xamante ne ci usloob bii ci nga ko wayee, su boobaa ñu mën a nangu li nga xamante ni moom ngay wax, mooy fa am tarat lu lu an min narjisin wa saqat wardan wa addat ala al unnabi bil bardi. Mu ne falam yakun, ba mu ko waxee nee na falam yakun nekkul amut illa kalamxil basari, ndare kem gend ku gis, aw wala boog xawam aqrabu, moo gën a jege, xatta an sadda ba mu sadd li nga xamante ne moo di way. Fa axaraba te mu andi loo xamante ne lu tumuranke la, lu yéemu. Ba mu ko waxee ca saasa rek la ki nga xamante ne mooy Abu Zaydin dal di sadd way. Waaw, ca saasa nekku fa di naas naas wala dara, waaye ca saasa rek la sadd ak way, way yoo xamante ni ñaari way yoo xamante ni way yu jub la, yoo xamante ni tam yu neex la.
Way yooyu mooy lan? Mooy sa'altuha xiina zaarat nadwa burquiha alqaani wa ayda asami atyabal xabari wa saxsaxat safaqan gassa sana qamarin wa saqatat lu'lu'an min xaatamin atiri. Mu ne sa'altuha, laaj naa ko moom ndaw sax, xiina zaarat, waxtu wa nga xamante ne siyaare na, nadwa burqiha, li nga xam ne moom laa ko laaj mooy mu ñori musóoram gi, mu ñoru muuraay gi nga xamante moom la muuroo ci kanamam gi. Muy melal muuraay woowu, mu ne alqaani, muuraay ga ci aji xonq cor, alqaani wa ida asami, ak itam mu dénk sama nopp bi atyabal xabar yi, gën jaa tey xibaar. Fa sax sax tamu soril moom ndaw si safaqan, muuraay loo xamante ni dafa xonq ba mel ne safaq. Safaq xam nañ ko, mooy li nga xamante ni xonq xonq yooyu nga xamante ni moom mooy des ci jant bi ginnaaw bi nga xamante ne maanaam ginnaaw bi nga xamante ne maanaam jant bi sona, xonq xonq yooyu di ci des te dafa nekk ba keroog waxtu gee di jot, loolu mooy tudd safaq. Léegi nag safaq boobu la nuróole ak muuraay gi nga xamante ni moom la ndaw si muuroon ci kanam gi. Moo tax mu ne xasaa gog muur na sana xamarin, kanam gu leer ba mel ne weer. Wasaaqatat tamu rotal lu an kaddu ay wax yu neex yu rafet ba mel ne wurusu lu min xaatamin, bàyyi ko ci gémmiñ gu rafet ba mel ne jaaro, atirin guy aji bonne, mooy gémmiñ goo xam dafa neex xet. Ah, kon bi nga xamante ne maanaam sàkku nañ ci moom mu woy ci uslub woy wi, dafa indi ñaari bayit yi, mooy falam yëg, mooy sa altuwa xiina zaarat nadwa burqaha alqaani wa ayda asamhi atyabal xabari fa sax saxat safaqan xasa sana qamarin wa saqatat lu'lu'an min xaatamin atari. Mu ne damaa laaj ndaw si ne ko, bi ndaw si ñëwee dama ko wax ne ko léegi dama bëgg nga muri sa muuraay gi nga muur sa kanam gi ngir ma gis la. Bëgg naa itam nga déey ma daal loo xamante ni, dégtal ma daal loo xamante ni lu neex la, wax ju neex. Bi mu ko defee, nee na ndaw si daal koy topp ci loola, daa di muri li nga xamante ni mooy muuraay gu xonq gi nga xamante ni moom lay nuróoleeg safaq. Léegi bi mu ko muuree te fekk mi ngi ko muuroon ci kanam gi, nee na ma jàkkaarloo moom gis ko. Nee na muuraay gi nag mi ngi muuroon kanam goo xamante ni dafa leer ba mel ne weer. Kanamu ndaw sa lay melal di wane ne dafa mel ne weer ci leeraay. Nee na mu daal di may wax kàddu yoo xamante ni kàddu yu neex la ci man, waaye nag kàddu yooyu ma nga bàyyikoo ci gémmiñ goo xam ne dafa mel ne ab jaaro, ndax moom moo koy melal di wane ne ab jaaro la koy melal, waaye nekk gémmiñ goo xam ne itam xet gu neex la. Lépp ndaw si lay melal ci bayit bi. Nee na bi nga xamante ne wax na lii ba pare nag, fa xaara mu daldi gëlëm alxaadiruuna way teew ña li badaxatihi ngir jorem ga. Jori mooy ñu wax loolu dara wala nga bëgg wax dara rek ca saasa nga wax ko ci loo xam ne doo ci am lenn loo ci naas naaslu. Te wax ja bi mu ñëwee nag nekk wax joo xamante ni wax ju rafet la, wax ju rafet joo xamante ni ju yéemu la. Nee na waxtarafu te ñu reconnaître ñoom mbooloo ma bi nazahatihi ci ak sellam ak ci ak dañam ci tuhma yi nga xam ne moom lañu ko doon tuhma, jàpp ne maanaam lii waru ko way. Moo tax bi nga xamante ne way na lii rek ca saasa dañoo reconnaître ne kii kon mën naa way leen, ndax lii mu mujj way wax dëgg Yàlla moo gën a rafet foofu la nga xamante ni moom la doon way, moom la wayoon. Te lii sikk sàkk naan ndax ci moom la jóge wala jógewut ci moom. Falama anasa, ba nga xamante ne maanaam yëg na nag istinaasahum seenu wettali ko bi kalaamihi ci ay waxam, wan sibaabahum ak seenu jàngam ila sibi ikraamihi jëm ci xuru teralam, atraqa daal dinay sëngeem ka tarfatil ayni lu mel ne ki xefu bët. Suma qaala topp mu wax ne wa doonakum jàpp leen baytay ni yaari bayit, yaari bayit aaxaray ni yeneen, wa an sadata mu sadd li nga xamante ni moo di yeneen bayit. Bi nga xamee ne dem na ba gis ne nag ñii kat dafa mel ne ñu ngi wettali ko ay waxam, te wax ji itam, wax ji nga xamante moom lay wax neex na ci ñoom loolu. Mu gis ne itam ñii wax gi nga xamante ni way yi nga xamante ni dégg nañ ko ci moom neex na ci ñoom ba tax ñu ngi jàng jëm ci fas yéene koo teral. Ah, mu dal di sëngéem nag lu toll ne xefa xippi, ah, lu toll ne xefu bët, Daal di wax ne jàpp leen ma indi leen yeneen ñaari bayit. Waaw, du ma yem ci ñaari bayit yi ma njëkkoon indi rek ba ngeen koy yéem, waaye damay indiwaat yeneen ñaari bayit. Waaw, kon day gën a confirmer rek ne lii mu waxoon te wax ne man maa ko way, askane ko ci boppam, ñu koy sik sàkka, day wane ne kon moom mën na sax lu raw loolu. Mu daal di wax ne wa aqbalat yawma jaddal baynu fi xulalin suudin taaddu banaanan naadimil xasiri falaha laylun ala subhin aqallahuma xusnun wa darrasatil bi lawra bi durari. Mu ne wa aqbalat, te dëgmal si moom jigéen ja, yow ma jadda, bis ba dëggoo, albaynu fasante googa. Fasante googa mooy bis ba nga xamante ne mooy bisub tàqalikoo ga, bi nga xamante ne war nañoo tàqalikoo. Fii xulalin, ci ay koddaay, suudin yu di aji ñuul, te addu dana màtt banaana naadimi baaraami aji reccu, alxasiri kay aji lott ci wax. Falaaxata feeñ laylun, kawar gu ñuul ba mel ne lëndëmu guddi, ala suppin, ci kaw, ci kanam goo xamante ni dafa leer ba mel ne suba, aqalluhuma yooyu yëkkati na leen xusnun, taxawaay bu jekk ba mel ne banqaas, wa darasati tamu matt al billawra, cristal wala ankasabal, bi durari, ci bëñ yu rafet ba mel ne wurusu durru. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri.